Waa Sénégal.
RFM matin, 7h40, sunu gan Diabel Mbegere, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu wax ni yow yaay coordinateur CAPS, Coalition des acteurs de la pêche du Sénégal. Tey la Journée internationale de la pêche, bés bi àddina bi jagleel napp. Maag Georges Déthié Diop nag nañu waxtaanee rawatina yi baax ak yi bon ci napp gi ci Sénégal. CAPS gi moom la Alioune Thiam jiiteem wala jeneen la?
CAPS bi Alioune Thiam jiite la.
Moom la, yaay coordinateur bi, kon moom mooy président bi.
Mooy président bi.
Aha, luy seen gis-gis ci tolluwaayu napp gi ci Sénégal ci 2023 gi ak ci Journée internationale tey bi?
Waaw, bari na. Ginnaaw bi ma leen nuyoo, di nuyu kër gi, di nuyu Georges, di leen nuyu yéen ñëpp, di wax ne bon, bés bi bés la boo xamante ne vraiment depuis 82 la Nations Unies defoon benn lël ngir loi ak yelleef yi nga xamante dañ ko war a mën a teg jëmale ko ci napp gi. Loi yooyu ñu tegoon nag dem na ba ñu dem ba ci ay jamono, en 97 ci Inde la acteurs yi dajaloo wax ne bés ni ki tey muy dox di dox di dox ba bés ni ki tey chaque année ñu koy feete, muy le 21 bi ñu nekk tey jii. Jafe-jafe yi ak bëgg-bëgg yi nag dafay jaadu bu tolloo fii ñu mën a lëlu xool lan la ñu war a mën a def ba jëlaat napp gi, seet li ci bon ñu dindi ko, li ci baax ñu teg ko. Mooy bés bi tey.
Fan lan mooy tolluwaay bi pêche bi, napp gi dafa jànkoonte ki jafe-jafe? Est-ce que jamono ji mën nañoo jàpp dafay sooxe comme ni ko ñëpp jàppee, ndax ressources halieutiques yi daanaka commencé naa tumuranke?
Waaw, loolu feeñ na si parce que ñu ngi koy jiinante, jiinante bi bari na, parce que booy xool ñu ngi naan changement climatique bi la, ñi naan bateau yi la, ñi naan pêche artisanale bi am na si façon xeeti nappin yoo xamante ne yooyu yëpp dafa dajaloo si biir. Loolu nag ku si nekk rek am na si wàllu woone boo xam ne tey jii dafay jaadu ñu def benn toogaay. Toogaay boobu nag boo xoolee sax mooy judduwaayu CAPS, parce que Coalition des acteurs de la pêche muy napp gu mag gi ak gu ndaw gi lañ jël boole ko, muy industrie pêche artisanale, parce que daawuñu toog. Toogaay boobu le président Alioune Thiam, ma koy nuyu de passage, bi mu xoolee xool ba si biir gis na ne côté industrie bi, côté pêche artisanale bi, il faut toogaay am. Ku si nekk lépp loo xamante ne da nga ko doon def mu nekk loo xam day yàq, ñu xool naka la ñuy defee ba mu deñ.
Ñaar ñooñu moom juboowuñu ndax ñu ngi koy jiiñante.
Non, juboo am na, parce que li tax ma ne juboo am na, danga naan ñëpp juboowuñu, te fi ñu toll sax, période bi ñu toll nii, booy xool am nañ 99% si wàllu ànd. Parce que li tax ma ne juboo am na mooy man pêcheur la, man maa ngi si pêche artisanale bi laa ne, maa ngi dëkk Yoff, nekk un responsable au niveau du quai de pêche bu Yoff, bokk si ña ko téye.
Yéen da ngeen a yàq de waa pêche artisanale.
Nangu nañ ko.
Gaal yi bëri na, te bu ngeen demee mbaal itam, mbaal jën yu sew indi ko te doyewu leen ko dara, bokk ngeen ci ñiy yàq géej gi itam de.
Waaw, loolu nag moo waral nag léegi ñun ñu toog, mooy la may wax rek, léegi daawuñu toog, industrie daawul toog ak pêche artisanale. Toogaay boobu nag la vision boobu la président am ne yaakaar naa ne yàqan yàq bi am suñu biir, bu ñu toogee di ko waxtaanee, écailleuse bi toog, muy kiy waas jën, ki nga xamante ne aussi tamit day dem géej di pêcheur bi toog, micro mareyeur bi toog, mareyeur bi toog, bu industrie bi toogee nga xamante ne mooy armateur bi, je pense que war nañu mën a dajaloo dans une table, waxante dëgg, seet fi nga xamante ne mooy ay jafe-jafe, ñu mën ko saafara.
Waaye yéen tam, est-ce que mën ngeen waxal nappkat yi? Parce que nee ñu ni ngeen di jëflanteeg ministre yi fiy jaar, muy Aliou Ndoye mi fi ne woon, di Pape Sagna Mbaye mi fi toog jamono ji, ñooñu daal ngeen gën a jege sax que nappkat yi dëgg ci ay joxoñ ñu leen di joxoñ ca seen taxawaay.
Ñun ñan?
Yéen waa CAPS xanaa.
Non, xam nga coalition bi mooy comme li ñuy wax rek. Coalition bi booy xool actuellement nii àndul ak kenn. Ñun suñu parti numéro un géej gi la. Suñu parti numéro un géej gi la. Ñun buñ dee àndal, géej gi lañu àndal. Si biir ànd boobu ñu ànd ak géej gi, le ministre Alioune Ndoye dafa ñëwoon teg fii, ñëw li mu fi fekkoon si maanaam si ay licence, mu ñëw téye ko benn par benn di ko wàññi, am si taxawaay bu mucc ayib bu kenn mënul dindi. Ñun nag bi ñu xoolee gis ne kii ku ànd ak moom bungee ko mbir mi mën a saafarawu, si lañ ne nañ ànd ak moom.
Yan licence la Alioune Ndoye wàññi? Xanaa du licence njox chinois yi di xanaa?
Yi ñu jox.
Bateau chinois yi.
Bateau chinois yi.
Waaw, bateau yi jóge bitim réew.
Non.
Yooyu la Alioune Ndoye wàññi.
Non, fii non.
Yëguñu lu Alioune Ndoye, ay licence yu Alioune Ndoye wàññi, ah bu yokkul kay.
Non, loolu amul fi benn licence boo xamante ne da ngay mën a ñëw taxaw ne licence bii nii, yaa may déglu, ne accord la bu Sénégal am ak Chine. Amul, amul.
Ñun tooguñu fii pour défendre bateau, parce que sax loolu sax mooy xool ren jii nii bi muy ren bii ñu toogee nii, ñun li ñu bëgg actuellement mooy lépp lu jëm ci xeetu licence.
Yéen waa CAPS, seen xeex ci licence yi ñu jox bateau yi jóge bitim réew.
Waaw.
Xeex bi daal dafa xaw a sedd quoi.
Dafa xaw a sedd. Non, xam nga àddina lépp looy def, lépp looy def nga téye ko nii mu nekk ay preuve nga def ko moo am solo. Parce que tey jii lépp loo laal te waroo ko laal wala boo nga am si ay def ko dara mënal si fekk wala boog na nga ko bëgg a saafara du saafara wu. Moo waral nag may wax sànq ne ñi nga xamante dañ féete woon nii si napp gi, ñii féete ñii mooy ñi ñu doon wooyee ànd taxawu napp gi, ñi ñu doon wooyee ay UNAPAS, ñi ñu doon wooyee yeneen kuréel yi. Yàlla def na ne même journée tey bii nii ñoom seen bëgg-bëgg ak suñu bëgg-bëgg, ñoom li ñu bëggoon mooy ñu def ko benn bés. Kon juboo mu ngi am. Ndax boo ñun suñu vision, ñoom bi ñu demee ba xool ne vision la boo xamante ne amul coow, mais mu ngi dox, mu nekk programme boo xam ne ñu ngi xool ban solution la ñuy def ba indiwaat la nga xamante ne fa la géej gi ne woon dëbb. Mën naa xam ne si biir loolu toog nañu fan yi si ginnaaw waxtaan ne journée bi nañ ko def benn journée. Mais si biir nañ ko def benn journée, Yàlla def na ne chaque année CAPS sur le plan national, parce que y a 93 coordinateurs yoo xam maa leen jiite, ñoom ñëpp muy si fépp fu gaal di teer wala fépp fu ñuy jaayee jën. Si biir loolu nag ñu ne comme que ñun xas nañ ba def programme bi ba wax ne dañ koy def, mënatuñ ko bàyyi. Mais actuellement à Mbour ñoom fa ñu nekk di ko def, mën naa wax ne tey jii ñun suñu njaboot am na ñenn ñu fa dem teewal. Te ñun tam aussi tam fi ñu koy defee tey aussi tamit mën naa wax ne bon si marché au poisson dina am ñoom seen njaboot yoo xam ne dinañ fi teew. Si biir loolu sax dem nañ ba président bi mu demee ba xool gis ñenn si ñoom liy yuuxu luy bari yépp bëgg géej gi baax la si acteurs yi. Mu ne nag xaaruma ñoom ñu naan ndax dañu bokk CAPS wala bokkuñu CAPS. Si ne ñii sax tey jii dafa jaadu tey bés bu mel nii ñi nga xam ne ñu ngi xeex si napp gi di si sonn pour géej gi mën a dellu fa mu jiwoon, ba nga xamante ne kii nekk Matam, ki nekk Tamba yépp dañu am droit jëfandikoo jën bi si prix boo xam prix bu abordable la. Te loolu li koy indiwaat mooy il faut jën ñëwaat, parce que bu ñëwaatee kii dem di uti jën, dépense yi nga doon dépense bu néewee rek mën naa wax ne après la ngay xamante ne loo yore boo demee marché di nga mën a am jën. Parce que tamit aussi mool bi fekkee ne da ngay xëy carburant bi nekk 497 francs, changement climatique bi ñëw taxaw, jën bi fa nga ko doon jàppee ay 5 kilomètres léegi tu es obligé nga def 20 kilomètres ba 30 kilomètres. Kon kooku bu demee jënd glace, jënd essence, dépense yooyu muy def yëpp bu ñëwee jën bi mënul yomb. Kon boog si biir loolu kon ñu ne kon bu ñu laloo toog waxtaan ba dajaloo nekk benn say, yaakaar naa bu ñu tegee mbir mi si kaw table li ñu bëgg état si boppam bu ñu ko xooloowee foofu ne ko lii mooy li gën si géej gi, lii aussi bu ñu ko defee dinañ am.
Loolu la, loolu la na.
Loolu la.
Lii moo gën ci géej gi, loolu la na.
Lii gën si géej gi mooy ñu jëlaat bon lépp lu jëm si wàllu bateau, wàllu licence yëpp ñu teg ko si table bi, xam li si bokk ak li si bokkul, li si lëndëm ak li si lëndëmul, parce que wax ji bari na, mais bu ñu nekkee benn say toog bu ko defee nag.
Mais ministère bi, gouvernement bi bëggul leeral loolu aussi ah.
Non, xam nga.
Fu ne nit yuuxoo na fa ne licence yi ñuy jox bateau bitim réew yi jéggi na dayoo. Chinois yi, Union européenne nga xam ne 10 milliards la jox nguuru Sénégal mu bàyyi ay bateau muy jël di yóbbu rek thon yeeg yeneen jën yu baax yi. Loolu kay problème bi kay xam nañ ko, waaye gouvernement bi moo bëgg a leeral.
Non, xam nga lu jëm si wàllu Union européenne la si am mooy thon yi nga wax nii, thon yooyu booy xool kii la boo xamante ne bon c'est.
May wax Macky Sall naan Sénégalais bëgguñu thon moo tax ñu koy jox tubaab yi.
Non.
Xanaa Macky moom xamul woon ay usine thon amoon na ci réew mi fu mu ne woon.
Non, même bu dul usine thon sax am na. Boo demee tey dëkk bi ma dëkk muy Yoof, man am naa gaal goo xamante ne napp lu dul thon, les albacores, man maa ko moom, gaal goo xamante ne thon rek lay napp. Kon loolu mën naa wax ne loolu bi mu ko waxee ñun ñi mel ni ñun nga xamante ne si pêche artisanale la ñuy dundee, yaakaar ko nekk si plus de 40 ans, ñun xam nañ ne am na boo ñëwee Yoof dëkk bu ñu naan ñinaat, gaal yi fa nekk yépp lépp lu ñu am ñu ngi ko amee si thon yi lañ ko amee. Surtout ma période bii sax, bon les gros albacores période bii nga xam ne ñu ngi paree dugg seddaay.
Léegi accord yeeg Union européenne.
Waaw, yooyu noonu xam nga accord ak Union européenne mooy thon yi ngay wax noonu. Thon bi booy xool tey licence bi, quota bi si Sénégal am mën na ko dem ba Gambie nappee ko fa, bi si Sénégal am mën na ko fekk ba Côte d'Ivoire nappee ko fa, bi si Côte d'Ivoire am mën na ko ñëw ba Sénégal mu nappee ko, parce que jën la boo xam day dox, ku si nekk da nga si am quota. Kon jën boobu noonu peut-être que li si am solo ba am solo rek mooy ñu siy sóoraale li nga xamante ne mooy pêche artisanale bi, mais quota la boo xamante ne presque c'est mondial. Loolu moom il faut tamit aussi bu ñuy faral di toog si plateau yi, il faut ñu koy leeral pour mën a ñi nga xamante ne dañ yaakaar dañ naan accord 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 rek, ñu mën ko di bàyyi xel di xool xam ne lii fii la tegu. Kantaan ak sànq fi nga duggoon muy li jëm si wàllu li nga xamante ne mooy da nga ne moo dafa nekk si côté pêche artisanale bi. Pêche artisanale bi yàqu-yàqu yi bon bari na comme niñ ko waxee, parce que type de pêche yi moo bari. Yooyu nga xam dafa bari yëpp nag Ñun am na si loo xamante ne tey jii boo demoon ba Yoof, Yoof nanguwu ko. Tey jii am na si boo demoon ba Kayar, tey Kayar nanguwu ko si façon nappin. Am na si aussi tamit ba façon type de pêche boo xam boo demee ba Ndar nangu na ko.
Loolu tamit teguwul ci loi de.
Waaw, loolu nag laa lay wax.
Loolu teguwul ci loi de. Dëkk bërëb sàngam ne sunu géej la, keneen ku dëkkul fii doo fi ñëw napp, loolu tamit tegu, loolu tamit du loi ah.
Non, xam nga dëkk bu si nekk convention locale permettre na la waa dëkk ba ñu xool waxtaan seen biir ba gis ne lii day yàq, ñu tëgg ko.
Loi laay wax de.
Préfet, man loi tam laa lay wax. Parce que man mii di wax ak yow, je pense que ne li ma lay wax mu jëm si wàllu géej du lu may toog di ko làmbatu, jëbuñu nii rek jël benn nit ne ko bon, ah, nangam nga doon si pêche bi wala nangam. Dama lay wax ne CLPA si boppam, pêche locale artisanale, état moo wàññi dooleem. Si biir wàññi gi mu wàññi dooleem, dafa ne léegi dootuma jël ci décision muy jógee si kaw rek wàcc si suuf acteur muy indi ay problème. Décision yi may jël léegi, damay bàyyi muy jógee si suuf ñëw yéeg si kaw, bu ko defee mu bañ a indi coow. Loolu nag, si biir loolu aussi, même gilet yi nga xamante ne sax moom la ñuy jël di ko jox les acteurs, ah, yooyu dem na ba léegi sax bu ñëwee nii acteurs yi ñooy signé avec le ki nga xamante ne mooy inspecteur régional bi, te loolu daawul woon am dans l'histoire. Machines yi nga xamante ne moo nekk comme ay subvention, état jël ko, boo joxee boo sa acquis bu génnee ñu may la 1 million nga teg si. Bon, actuellement mu ngi si 1 million 600 machines yi nga teg si 600 000 yooyu, même acteur bi la coordonnateur bu CLPA bi mooy signé. Kon ça veut dire que am na si ñun loo xam ne dañ ko téye. Loolu ñu téye nag moo ñuy permettre code bi li mu wax, buñ ko càmbaree ba xool xam ne lii la code bi wax, ah, pour bañ ko jalgati, dëkk bi mu toog mu ne man kat façon type de pêche bi nga xamante ne code bi daf ko tere, ñun nañ ci waxtaane ba kenn du ko def fii si zone bi. Loolu loi maye na ko, loolu loi da ko mere. Loolu nag mooy permettre nag façon type de pêche yi nga xamante ne bon, am na si ay dëkk yi ñu ngi koy xëccoonte, ñii dañ ko nangu, ñii nanguwuñ ko. Loolu nag en général day fekk convention
Gis nañ xeex bi fi amoon diggante waa Kayar ak Guet Ndar.
Waaw, boobu xam nga muy sunuy mbokk, ñun ñu amoon sens, ñun waa CAPS bokk si ñi nga xamante ne depuis commencement coow bi am ba ni mu jeexee, CAPS xam na lépp, def si tam ay jéego pour jàmm ñëwaat. Amul fu ministre bi teg tànkam avant mu fay teg tànk sax, acteurs yi nga xamante ne bon dañ doon dox, bu ñu doon wax ne juróomi acteurs yi, Yàlla def na ne CAPS amoon na si benn membre boo xam ne si newoon, parce que moom si loolu lay dox, doon si dox ba jàmm ñëwaat. Jàmm jooju nag ñu indiwaat ba mu ñëw mooy si diggante lii bëgguma ko, lii bëgg naa ko, moo indi woon coow li diggante Kayar jàpp Fass Boye ba Mboro ba xaw a laalaale Ndar. Loolu yëpp nag dafay faral di am si géej. Loolu nag, loolu li koy dindi ba mën ko dindi ba nga xamante ne day dañ carrément mooy ñun benn famille lañu. Parce que lii indi tey jii période bii, ah, gaal yu bari pour ñu am tey lu ñu dépensé am lu ñu lekk, ñu ngi diggante Mbour jàpp Joal, parce que période bii mooy faral di am jën. Boo demee façon espèce yi nga soxla yëpp fa la am. Léegi nag moo daan indi mag ñi sax bu ñu fa demee am fa jabar des fois toog fa pour bañ a dugg si leen. Kon boog mën naa wax ne kon benn famille bi la, mooy peuple de l'eau. Si biir loolu nag li koy indiwaat nag mooy vision bi président am rek, mooy coalition bi actuellement nii ñun ñëpp ñu toog bokk ndey bokk baay, comme ni nga ko waxee sànq bi ñuy commencé ne ñun ah bon industrie yi daawuñu kii, mën na la léegi jeex na. Parce que man tey jii bu ma demee ba nekk un pêcheur di toog ak bon ñu former benn coalition ne président bi armateur la, ñu ne le coordonnateur national pêcheur la, te tey jii boo demee Kayar tey aussi yaa ngi coordonnateur bu fa ne, ñoom sax déjà ñu ngi formation, nga dem Mbour, Joal, ba tey jii programme bi nga xamante ne dañ ko fas yéene def tey jii, boo ñëwee di nga fa fekk 93 coordinateurs yoo xamante ne ñu ngi si gox goxaat yoo xam ne dañ fas yéene ñëw tey jii, te seen i bëgg-bëgg xam nañ ko, seen i jafe-jafe mu nekk benn jafe-jafe tey ñu war ko toog waxtaanee ko. Buñ ko waxtaanee ba pare, jéem a xool naka la ñuy def ba la si état war a def mu saafara ko, la nga xamante ne aussi tam ñun xaar ñu si woon état ñu continuer si, parce que ñun jël nañ fi ay bateau suuf ko si biir géej gi, parce que loolu dëkkuwaay la, da ko day indiwaat jën. Loolu CAPS def na ko fi.
Récif.
Waaw, def na ko parce que loolu day indiwaat jën, te fi ñu ko sóob fii nekkoon na place boo xamante ne ay jamono ah da daan dugal jën bu baax, mais dafa demoon ba dëkkuwaay xawoon fa ñàkk. CAPS def na ko, jël na li nga xam dafa jëm ay ndaa ñu naan ko njaq yi, jël ko aussi sóob ko si géej gi, moo ñuy permettre période yi nga xamante ne day nekk période nawet bi nga xamante ne jàpp période morte yi, yaranka mooy ngay dégg muy pulpul bi, moment boobu muy am si la mool yi di dépense, te foo ko def après day indi ay kii yu def. Mën naa xam ne 3 ans am ngi ni programme boobu CAPS mu ngi koy jël di ko taxawal di ko def. Indi aussi tamit assurance maritime comme ni ñu koy waxee, parce que ñun acteurs yi da ngay yàqu, da ngay jënd léegi une valeur de 20 millions, 25 millions, 30 millions, jël sa gaal dugg si géej gi, gaal gi toj, lépp yàqu, boo xëyee zéro. Fekk yaa ngi
Jën yu sew yi daal war ngeen ko bàyyi ndax mi ngi yàq géej gi.
Muy?
Jën yu sew yi ngeen di napp di ko jaay bateau yi nga xam ni dañoo bëgg a jëfandikoo yooyu jën yu ndaw ngir mën a ñoom mën a napp def ko appât, jël yëf yi di jàllale Burkina ak yooyu.
Ay ponk yu bëri yoo xam ni yéen ñi nga xam ne yéen a yor gaal yi, yéen a koy def.
Waaw, mais xam nga loolu wax nga, laal nga point bu am solo. Loolu baaxul si géej, parce que jën wu sew boobu ngay wax, nukum lañ koy woowee. Nukum boobu ngay gis noonu dafa xunn. Tey jii jën même bu nekkoon 3 kilomètres, xet gi da koy dugg, te fu mu nekk jën wu mag du fa sori. Parce que tey jii mën naa wax ne tey jii boo xoolee façon ñun li ñuy dundee si nit, li si gën a am si jën, li si gën a am solo mooy fépp fu mu am jën wu mag daf fay ne. Loolu nag ñun dañ ko ñaawlu, ñun ànduñu si tey, ànduñu si ëllëg. Ba sax bon si biir li nga xamante ne tey jii bëgg nañ ko teg tey jii, buñ paree jëm ko waxtaanee, buñ paree jëm ko jébbal état, mooy def le tout ba jën wu sew boobu, à part appât boobu kiy dem di napp ji, leneen la sa des ñu bàyyi ko fi, parce que fépp fu mu nekk jën wu mag du fa jógee. Kon loolu ñun muy coalition bi ànduñu si tey, ànduñu si ëllëg. Certificat bi nga xamante ne dañ ko si doon jël di ko si livré ba nit ñi mën ko jël tey di ko génnee, ñun temps yële yëpp ñu ngi si doon liggéey ba buñ si tolloo pare si liggéey bi, dañ ko dem jébbal autorité bi pour wax ko ne ko bu amatul certificat, je pense que dootul mën a am.
Bateau chinois yi, est-ce que yéen a ngi koy xeex?
Non, xam nga nag man bu ma déggee bateau chinois, man daf may xaw a def tuuti problème.
Ah bon?
Parce que si waaw, li tax mu may def problème, Sénégal amul accord ak Chine. Tey jii nii Sénégal amul accord ak Chine, dama koy wax di ko waxaat. Amul.
Mais on est d'accord.
Voilà.
Mais c'est des bateaux battant pavillon chinois, ñoom ñooy ñëw fii.
comme que nag amul Waaw, xam nga tey
léeg-léeg sax ñu lëkkaloog ay sénégalais. Ne bateau bi sénégalais te fekk Chine la.
Waaw, mais xam nga Waaw, xam nga tey jii këyit goo xam, parce que tey jii yow oto bi nga gaay yi gaare fi tey suuf, am na yoo xam ñu ngi ko defaree Chine, am na yoo xam ñu ngi ko defaree Allemagne, am na yoo xam ñu ngi ko defaree faneen.
Bu ñu noppee yóbbu.
Kon loolu man li ma si mën a wax rek, fa nga xamante ne fa laa toll, mooy maa ngi lay wax ne Sénégal comme que amul accord ak Chine, képp koo xamante ne yor nga ay këyit yi nga war a yor, indi ko yëpp jaar fi mu war a jaar, je pense que actuellement.
Lii déggoo woo ceeg say naataangoo de. Bateau yi chinois yi ne gàññ fi, yow nga ni fi ne yaa ngi joxe ay explication, te nee nañ bateau yooyu moo tax gone yi amatul dara ci géej gi ba ñuy jël gaal yi wutali Espagne.
Non, xam nga bateau yi ñuy wax nii ba naan bon ama moo tax gaal yi di jël bateau yi, gaal yi di dem Espagne, loolu man dama si ànd ak yow, ànd ak sama morom yi koy wax. Parce que actuellement nii ñun dem nañ ba ñun waa CAPS dañ taxaw ne au lieu de 6000 miles bi nga xamante ne fa la pêche artisanale bi di nappee, nañu jël bateau yi yóbbu leen ñu dem ba 10 000, parce que nag bateau du daw si kaw tali, ñu dem ba 10 000. Loolu nag ngay wax noonu, ça veut dire que 6000 bi yi nga xamante ne bateau yi dañ fa nekk di fa nappe, bu ñu leen jëlee aj leen, jël aussi itam yi nga xamante ne peut-être dañu jàppe ne amuñu droit napp si géej gi, ñu jël leen, seppi leen, génne leen nële. Je pense que loolu bu ñu ko defee, géej gi mën na dellu fa nga xamante ne fa la newoon. Parce que nag aussi, comme ni ñuy faral di wax rek, gars yi, comme ni nga ne juboo nga juboo, déggoo wax ñi wala déggoo ñële, mbir mi lenn rek la, mooy ñu xool li nga xamante ne actuellement nii dafa bokk si géej gi, ñu ne lii moo bokk si géej gi, li nga xam ne bokkul si géej gi ñu jël ko, ñu jële ko, soit mu nekk bateau ak lépp lu mu mën a doon. Loolu ñun CAPS dañ ci taxaw ànd, parce que CAPS wax naa la ko, nee naa la ne industrie la ñu, ay armateur yu ànd ak ay pêche artisanale bi, ay acteurs di ay pêcheurs, ay micro mareyeurs, ay bon femmes transformatrices.
Ndax immigration clandestine bi, vague bi nay affecté na leen yéen pêche?
Si, bu baax, du sax ndànk, parce que loolu yëpp li ko indi mooy jën bi amatul, te jën bi ñàkk bi mu ñàkk actuellement nii, booy xool muy gaal di bateau di lépp, parce que dégg sax léegi yaa ngi dégg la ñu naan am na jën dañ koy importer, am na.
40% ci li ñuy lekk bitim réew la jóge.
Non, wax.
40% jën yi ñuy lekk bitim réew la jóge.
Moo lay wan ne la kon jën.
Ça quand même, c'est spectaculaire.
Waaw, léegi nag moo lay wan ne la kon muy bateau beex muy gaal bi yëpp, ana jën boobu? Ana jën boobu? Ñun dañuy poser question. Fekkoon ne sax tey jii jën bi dafa ñàkk ba pare, ñuy ëlbati ko gis ne mu ngi génnee yëpp si port bi laa ñu mën a taxaw. Moo tax ma ne la feebar bi actuellement nii, comme ñun dañu toog, bi ñu toogee ñu gis kii yor bateau, comme ni nga ko waxee, toog di jàmbat.
Yaabooy bi moom lu tax moom yaabooy bi nga xam ne moo gënoon a yomb sax moom mën na su ko teg bët ba noppi seer, yaabooy bi moom fu mu jaar?
Waaw, xam nga yaboy foofu mu jaar, man dama la koy delloo, parce que yaboy booy xool actuellement nii, jën bu baax boo gis yaboy lay wër. Jën bu baax boo gis yaboy lay wër. Sànq maa ngi la koy wax.
Maanaam?
Mooy fu mu am jën bu baax daf fay am, parce que yaboy niñ naan day safalee, safaay boobu nekk si moom, moom la ko jën bëggee, mooy meilleur plat am.
Ah, jën yu mag yi moom la ñuy jëfandikoo ñoom.
Si, mooy Waaw, mooy seen meilleur plat.
ñu koy xëccoog ñun kon.
Comme que nag léegi amatul. Moo waral jën amatul, parce que nga dafa am ay critères yoo xamante ne bu ñu defee le tout ba saafara ko ba mu ñëwaat ci géej gi, bu la kenn ndax géej gi day dellu fa mu newoon.
Jërëjëf.
Critères yooyu nag ñun On est obligé ñu dajaloo pour xool naka lañ koy taxawoo pour mën ko indiwaat, te CAPS nag mu ngi si.
Jabel. Jërëjëf Jabel Mbengue, yow yaay coordinateur CAPS, coalition des acteurs de la pêche du Sénégal. Tey la journée mondiale pêche. Jërëjëf Georges, jërëjëf Soxna Naata.
Soumari.com indi dina lu bees. Yéen ñi dëkk Bambey, Njaareem, Mbacké, Linguère, Daara, Touba ak li ko wër, seen coono jeex na. Lépp lu ngeen soxla ci téléphone ak accessoire, téléviseur, cuisinière, machine à laver, climatiseur, réfrigérateur, haut-parleur, home cinéma ak yeneen et yeneen, mën ngeen ko fekk ci boutique Soumari bu bees bi ci biir Touba, war a ibbi le 25 novembre 2023. Ngeen dalal leen jàmm ci bés bu mag boobu. Soumari Touba 28 dina leen indil ay xéewal yu am solo: Samsung Galaxy A03 Core, 29 900 francs; Techno Pop 7 64 giga, 39 900 francs CFA; Infinix Smart 7 HD 64 giga, 35 900 francs CFA; téléviseur Smart TV 43 pouces, 99 000 francs CFA, ak ventilateur sur pied ci 4 900 francs. Xéewal yi nag, bisu 25 novembre rek lay disponible. Ngir am ci ay leeral wala pour commander le jour J, mën ngaa woote ci 33 978 14 14 wala 76 622 57 17 wala nga fekk.